Géej ku sóobu say géej bu génnee xam ne doo ko ni wax. Yaa jax-jaxal jeqi jox jax-jax ji tax fu ne jax. Jaaxal nga jax-jax te jeexal jax ji tax fu ne jax. Yaa jéggi dee ak nelaw tey def di dindi bu wir. Te yi melaw Yàlla yaa man saalihu maa la ko wax. Waa ju la wax Yàlla juumul, yaa ko wan la waral mu wax la Yàlla, te yow mii Yàlla ngay nuru sax. Sirum nooru daari ne doxal leerub kaw ni ya. Basar bët peeyu miimu mulkul mulooki ya. Borom bishri dolil julli ndeem. Yaa waxoon la woon te yow kat say julliinu moom mangi julli ya. Sa kàttanu sindi dee taawu lan ko taawuloo. Mbindum daama taawul Yàlla lay taawu taawu ya. Balix salaati wa taslimi alayhi lahu. Te leer gaay dundug ruux ya mooy yaw wi dënd ya. Borom ik fi nii yaa màgg yaa yàgg yaa ka sax. Mosoo deñ di feeñu Yàlla doo deñ di nëbb ya. Borom mawaahibu yaa rëy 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 yemu woo. Antal jalilul kabirul xadduhu laa kawe ya. Seexul Xadim xasidaam mooy ngooñu ahlu sama. Mooy dolli ko ruux yi gis ak taxañ lemu ya. Mooy leeruk am jinu ak jamaa walem lemu ak ahlul xabooli, te mooy laabu kabaayir ya. Barkeb ku màgg ki. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi nuyu mbokki taalibe yi, di leen siyaara, di jiital ci nuyu bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xalifatul aam di taifatu muridiya, di ko ñaanal borom Tuubaa dolli koo yàggal ci sunu kanam te dolli koo wéral te bàyyi ko ak sagoom ba naal yi nga xam ne naalal na ko sëriñ bi lépp mu defe ko nu kawe njottam te ànd kook taalibe yi ak mboolem ay rakkam ci barkeb xasaayid yi. Di ko ñaanal sëriñ Amdi Xadi Fall mi xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp ba Muridin. Di siyaare mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo toog ci barab bu tedd bii ak mbooleem ñuy dégg kàddu gi ak barab bi ak fu mën a nekk. Di jël nuyoo bi ak siyaar bi nag di ko teg ci loxol sëriñ Xaadim Fall Jaalibatul Maraaxib mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bii muy daara ahlu Jaalibatul Maraaxib ci bis bu màgg bii nuy amal, di ci sant ku baax ki, di ko jaare ci xasiida yi ak waxtaane màgg ku màgg ki borom Tuubaa. Kon sëñ Xaadim, noo ngi lay nuyu, noo ngi lay siyaara, noo ngi lay ndokkale itam ci bis bii. Di jël am nuyoo akub siyaar itam di ko beral sunu kilifa, di sunu xarit, di sëriñ Saalihu Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Souhaïbou, toog nii ci barab bi. Noo ngi koy siyaare bu baax te di ko ñaanal borom Tuubaa gën ko yàggal te gën koo wéral te bàyyi ko fi sunu kanam, ndax sunu njariñ la. Mi ngi ñuy teete, mi ngi ñuy dimbali, mi ngi ñuy wan yoon wi itam. Kon noo ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Di siyaare soxna yi, jaare ko ci soxna Jaara Sise ak mboolem soxna yi nga xam ne ñoo topp ci ginnaawam. Di siyaare itam sëriñ Seex Lo Touré mii nga xam ne moo war a amal waxtaane ku baax ki ak nin ko baaxoo miine ci jëmmam ak tagg yi muy tagg ku màgg ki borom Tuubaa, nga xam ne mi ngi feeñal lu nëbbu ci xol yi, jaare ko ci kàddu yi ak tagg yi. Mu mel ne nag dañoo jox ndigal ñu ubbil ko rek ci ku baax ki, bàyyi ko mu wéyale moom sëñ Seex. Mu mel ne nag ni sëñ Xaadim waxe léegi, muy ñaara fi am, muy waxtaane ku baax ki ak xasaayitam yi. Wajaxal kitaabati wa qawli indaka xaqul yaqiinu furxatan li jundika. Sama téere yi ak samay wax, Sëñ Tuubaa nee na nooyam lenn lu ci nekk xaqul yaqin la, dëgg la. Moom Sëñ Tuubaa ma dëgg gi mu doon dëgg ak màgg gi mu màgg ba àgg ci tudd ko di ko waxtaane moom sëñ bi, moo gën a màgg, moo gën a rëy, moo ëpp doole mboolem xeetu jaamu yi nu xam ci kaw suuf ak yéen xamut. Muy waxtaane jëmi ko baax ki.
Sëñ Mbàkke Juuf nee na ku baax ki da koo mas a wax ne ko Mbàkke Juuf, mu ne Mbàkke, mu ne ko samay wax ku koy yokk te tey ko, baa nga di ko wàññi te tey ko. Nee na xur wa ñuy wax sawara boo ca dëkkut danga ci am ñetti noor ak seeni nawet. Mu mel na nag li ëpp ci li ñuy gis mooy wàññi waxi sëñ bi ngir bëgg ku comprendre wala ngir bëgg a tolloog nit ñi ba àgg ci suuf ba mën leen a wax Sëñ Tuubaa ma xaj ci seeni nopp. Loolu nag Sëñ Tuubaa nee na ku ko def li mu wax ci ginnaaw loolu dal la. Borom Tuubaa ay waxam daa mat. Dégg nga ba tàyyi mu waxit ni moom sëñ bi samay wax buñ ko nettalee am ku koy sikki sàkke ca ka ko wax la. Kon loo ciy dégg mooy dafa bëgg li muy wax ci yow la rëy waaye rëyut ca moom. Kon lu mu rëy rëy ci yow wax ko ni mu ko waxee, bu ca yokk bu ca wàññi, ndax loolu mooy jëriñ jaam bi. Ndax wax gi nga koy wax du yow yaay tax mu gëm ko, déedéet, du yaay tax mu weddi ko. Loola tawfiix la ju Borom taa def ci xolub jaam bu ne. Ñi ëpp ak dégg ci man nani wax ndax ñuy mën a jële ñi ci suuf di leen yóbbu ca kaw. Ndeke moom sax moo njëkk bëgg si lu mu wax ki gënal Yàlla ci kaw suufam si mooy kii dolli sama taalibe yi pëstéef tey nekk samay may, kooku moo dugg ci inna akramakum indallahi atqaakum. Waaye loo ciy déggee kon ki Yàlla gën a bañ, ki nga xam ne moo gën a soof Yàlla, gën a yées ci jaam ñi mooy kiy wàññi pas-pasi taalibe yi tey nëbb bi may Sëñ Tuubaa yi. Te am na fi ñoo xam ne seeni kàddu waxtu wu jógee fexe nun taalibe yi wàññi koo, ak bu ñu Sëñ Tuubaa am na lii baa mën na lii, ñu ne lii de waxtaanu biir néeg la, nan ko nëbbal sëñ bi. Ñoo gën a bon, ñoo gën a yées moom Sëñ Tuubaa loolu la wax. Kon tudd ko di ko ber ak di ko màggal, loolu moom mooy jaamu gi féete kaw. Te du fii rek, du fii, ca kaw la. Dégg nga, mësta deñ moom sëñ bi di ci wax ak a def. Sëñ Jàmbaar Jaxate mbokkum sëñ Sut Jaxate la, mooy bàyyi sëñ Alsaan Jaxate mi jàngal sëñ Blaat ak sëñ Ablaay Mbàkke ak ñenn ci fe njaboot gi. Baayam dafa meloon ne ku woon ginnaaw sëñ bi, àgg ci daa ko tëkkaleeg Abdou Khadir Jiili ak Ahmad Tidiane, àgg ci it buñ daa jàng xasida yi daaw ko nangoo dégg. Ba mu faatoo bañ denc ko ba noppi, sëñ Sut Jaxate daa ñu ci sëñ bi ne ko Mbàkke jàmbaar de daa faatu ba denc nañu ko, ma bëgg nga ñaanal ko. Ndax sëñ bay sëñ Sut xam na ne bëgg sëñ bi ñaanalut mu dem sawara. Mu ne ko jàmbaar daa faatu, suñu daane ko am satu jàmbaar de bu jàmbaaree jàmbaar lu noonu. Sëñ Sut ne ko Mbàkke yow de ku la jàmbaarlu du jàmbaar, waaye nga dimbali ko ngir doomam ji di Alsaan Jaxate nekk ci daara ji sonn ci dongo yi lool di leen jàng alxuraan ak gone yi. Waaye Sëñ Tuubaa ca mbaax ga, ca tab ga, ca yëwin ga, ca yaatu ga, xanaa ñu dimbali ko ngir loolu. Nga xam ne ci doomam la jot ji dimbali baayam. Ne ko am suuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko demal tibb suuf. Sëñ sa tibb suuf jox ku baax ki, ku baax ki daal di ñaan tifli, ne ko demal ca barab ba nga sotti ko fa. Ne ko suuf si bu àggee jàmbaar moom yi dana yëg ne agsi na, dana yëg ne suuf si agsi na. Mu bëgg de mu ne ko am sutu kaay, jàmbaar bu suuf si àggee dana yëg ne agsi na, waaye ñam fa fekk ca armeel ya ñu suul leen dana yëg ne suuf si agsi na, ñoom dana yëg ne Ahmadu yónni na fi suuf ci barab bi ci armeel yi. Mu bëgg de mu ne ko kaay, bu suuf si àggee jàmbaar dana yëg ne agsi na, ñam fa fekk danañ ko yëg, daan ne ña ko fay fekk ba keroog ñuy lal lem dënn bi danañ yëg ne Ahmadu Bamba yónni woon na fi suuf. Nga xam ne fii ma waxee yow nii képp ku fa denc yaa ngi xéewlu ca suuf sax moom Sëñ Tuubaa. Jàmbaar sëñ su bëgg dem mu ne ko kaay, ne ko suuf si bu àggee jàmbaar dana yëg ne agsi na, ñam fa fekk danañ ko yëg, daana ña koy fekk danañ ko yëg, te suuf si bu àggee Foofee daawut nangoo dégg sama xasida yi, waaye suuf si bu àggee fa mu jëm sama xasida yi rek lañ fiy déglu. Ne ko dégluñ fi Jili Abdul Xaadir, dégluñ fi Ahmad Tijaan. Ne ko nag bu suuf si àggee ñoom ñaar ñoo ñii moo daan gam-gam leel, danañ xam ne ak suuñ ma fii dana ko xam moom, jàpp ca baaraam moom sëñ Tuubaa. Moom sëñ bi kon moom rusuta toog di wax lim doon moom sëñ Tuubaa. La kon léegi ab jaam yow loo fi mën a toll fii ba mun a wax sëñ Tuubaa, ba mun a wax lim doon. Te moo ne kat li xew mooy fi ne kenn ku ci nekk sa maam lu ko sëñ Tuubaa defal rusoo koo tekki penc mi. Sama maam de sëñ Tuubaa moo ko wax lii, sëñ Tuubaa ko defal lii. Gis ngeen xeer wee sëñ Tuubaa ko jox saa maam. Saa maam dañ sëñ Tuubaa newoon na saa maam budul man di yow. Waaye sëñ Tuubaa moom la ñu bañ a dégg ñenn ñi. Te màggal gu jot nag fi ne seen màggalu maam gu jot la seen maam la sëñ Tuubaa wax seen maam la ñuy waxtaane, duñ ko génn. Bu dee téeraa moom la ñuy tafsir, bu dee aw xeer la moom la ñuy génne. Te duñ ci te xolal xeer wa ak téere ba du sàpp ci ñoom. Waa sëñ Tuubaa mi def loola nag moom. Déet sëñ bi yëfi daa leer. Gannaaw ñi sëñ Tuubaa duy lañ mën a teg, moom mi leen duy nag, moom mi leen duy nag. Dégg nga moo tax gis nga ko xam li xew yam ci moom, moom sëñ Tuubaa. Mas naa dox ba fekk ñuy waxtaan di waxtaan ci jiil Abdul Xaadir Ahmad Tijaan Sërif. Waaw, ci fere yi, ci donge yi. Xanaa xuma ne waxuma sëñ bi sax, waaye murid yi sax xamuñ seen bopp. Murid yi nun murid yi sax xamuñ suñu bopp. Sëñ man moo ko jël di ko xam, waaye nun dong li nu sëñ Tuubaa def sax xamuñu ko. Xanaa xamoo ne bu nu xamoon li ñu sëñ Tuubaa def dootuñ sëñ bi luñ tudd ci moom dañuy xam ne dañ koy xeeb, waaye xamuñu ko, xamuñu ko di. Ba tey fi ne am na ay murid yoo xam ne fi ne jàpp nañ ne maanaam fi mu ne nekk fi di wut ay àjjana ak yooyu ba léegi mi ngi xew. Déedéet, daa fekk ni waxtaan ji Abdul Xaadir Ahmad Tijaan, sëñ bi yem ci ñoom ne ana lu ngeen di waxtaan, ñu wax ko ko. Sëñ bi ne loolu yi warat du léem naan ñàkk a xam la mu waral bari na ci yéen laa ko xamee. Daane waxuma Ahmad Tijaan, waxuma Abdul Xaadir Jili, waaye Imam Malik bu doxoon ba fekk seen jotaay bii dana siyoo mar leen seeni ginnaaw, ndax dikk na fi bañ tuufa ko ay bëtam. Waaw, Imam Malik moom sëñ Tuubaa. Kon moom waxu waaye moom sax ñi nii naw la sëñ Tuubaa jël ay dongaam teg leen ci seeni kaw, waaye di wane màgg moom sëñ bi, di wane màgg moom sëñ Tuubaa. Tey sëñ Tuubaa nee na maanaam li ngeen gis ci man nii ba ñenn ñi bañ ko tudd maye naa ko bu yàgg. Rus na maa xamle ci sama jëmm lu ma nëtta may la wax. Kon loo dégg ci sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy may na ko, lu mu rëy rëy nag lu la waaye mën a wax ba nga jàpp ni waroo koo mën a wax rek, sëñ Tuubaa geesu na kenn ci fere yi ne ko jël ma may la. Waaw, jox ko ko. Loo tudd nag, loo tudd sëñ Tuubaa nun lay dimbali rek wàcc nii tolloog wax na ko sëñ Moodu Xëri Mbàkke bi. Moodu Xëri mu ne ko Mbàkke, mu ne ko fi ne moom mënu maa wax ak yéen. Daan ni bu ma bëggee wax ak yéen damay wàcc ba tolloog yéen doo ko mën a wax ak yéen. Gis nga kon sëñ bi ak wàccam mooy li suñu Seex naan ñëw fii di nëbbutoo melaw jurkat yi te juruloo jurun la yaa yor mbir yi. Mu ne nag damaa wàcc ba tolloog yéen, daan ne doog a mën a wax ak yéen, daan ne ni may def ba wax ak yéen jaam ñi naan dama ne ba ngeen naan ah faatu moo ko gën a sedd ci man moom sëñ bi. Kon damay wàcc ba tolloog yéen doog a mën a wax ak yéen. Daane li ko war nag mooy yéen ñii aadama mu mujj mi mooy seen maam, te Ahmadu mii aadama mu njëkk ma ba ko Yàlla tën maa ko teewe, maa nga nii saay loxo di seetaan moom sëñ bi maa ko teewe la wax moom sëñ Tuubaa. Waaye nag njariñ lam yor te mënuñu koy ñàkk moom la indi nag kenn ku nekk fi nga toll mu toll fa ak yow di la ko jariñ moom sëñ bi, di la ko jariñ moom sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa fi ne boo nee baatub Yàlla ñi xamut te ëpp Dañ ñaan moom day li ñuy wax de moom. Ma ne xanaa xamoo ne nun tawhiid dëgg, tawhiid laa de fi ne mooy murit bi nga xam ne dafa gëm sëñ bi, xamee ko nii ba noppi di ko woowee baatub Yàlla. Xam nga lu tax Borom Tuubaa daa màgg? Léegi ak màggam tax na nun liñ ci xam fi ne ñun ñëpp maas nañ kuñ ne diwee sëñ Tuubaa ñu bañ. Ndax lan? Màgg gi sëñ Tuubaa màgg ci nun. Sunu sëriñ sax fi ne lu màgg màgg bi ñu mooy sëñ Tuubaa, ñun ñëpp ñu ne sëñ Tuubaa du kenn, kenn du moom. Lànk la ñuy def. Kuñ ne moom la ñu lànk, waa kañ ne ñun ñëpp kañ maase dajale ne moom la, màggaluñ ko ndax bëriñ ko. Kon kooka daa xam ne Yàlla moo am kattan, mu gis ne kattan gii sëñ Tuubaa feeñal Yàlla rek ko man, mu ne Yàlla la. Kon kooku mu la ëpp tawhiid. Li sëñ Tuubaa di wax moo xam ne wax ji Yàlla rek ko sañ a wax, mu ne sëñ Tuubaa Yàlla la. Kon kooku bu bokkaalewoon Yàlla kon du ko jox Yàlla, keneen la koy jox. Kon nun sëñ Tuubaa mii bu fekkee woon ne am nekk nañ dëgg sa ñaan, kon moom rek muy borom Tuubaa. Waaye kon kañ ko jiiñ ne moom la ngir kattan gi ak man gi ak mat gi moo tax nu di ko wax moom sëñ bi. Kon moo tax ma ne loolu ni ko maam ni ko ñëpp di waxe, ni ko ñëpp di waxe, fii la yem, fii la yem. Moo tax nanu gën a góorgóorlu fexe ba sëñ bi moom maana xamal leen ku la ci wutal ab dig lor na la, ku ne la fii la yem barke xasida yi lor na la. Te moom mi wax loolu am xel la yor di xalaat kot nag fi xelam yem la la bëgg a yemale dem ne la fii la sëñ bi yem. Te moo ne fi ne ñun ñëpp koo nekk sa juróom-ñaari maam mënu koo lim, sa juróom-ñaari maam dong mënoo koo lim, nga bëgg fii juddu barki dem ma xam fi Sëñ Tuubaa xaat ba yemale ko ne fii la yem. Ku wax lu jéggi lii waxut lu am. Loolu gàtt xel wiisuwu ko, gàtt xel wiisuwul loolu. Sëñ Tuubaa yemul fenn. Darajati a'lal qadimil baaqi sul aradina sabhi wa tibaaq tax lu la wax wala sa tun xafit wa man naha minal wara xaf bii xufit. Moom sëñ bi yëmul fenn. Sëñ mën taxaw na ko sëñ bi yëmul fenn, waaye yëmuliwut kenn fenn ci boppam. Ah, sëñ Alsey Njaay mii day jox sëñ Tuubaa addiya, di ko jox, di ko jox, di ko jox, di ko jox ba mujj gi yurul lum joxe musumi mbubb yi jox sëñ Tuubaa. Nga xam ne yaramu ne dañu jël mbañ gàcce kër gi wërale ko ko. Moom sëñ Alsey di joxe bis mas nay joxe addiya ba yóbbu la ca maam, yóbbu la ca kër ga lépp jox sëñ Tuubaa. Sëñ bi génn di wër addiya yi, di ko wër ba gis ca kurus, daa di yëkkati kurus gi daan ne bu ngeen delloo ngeen jox ko Alsey, nee leen ko na ciy tudd Yàlla boroomam. Bañ àggee ba ca sëñ Alsey ne ko sëñ Tuubaa nangu na addiya ji, waaye nee na kurus gi nga ciy tudd Yàlla sa boroom, mu nangu ko. Daan ne dem leen ngeen joxe ko, nee leen ko xawma Yàlla moom laa xam man, xawma Yàlla moom laa xam. Bañ dikkaatee ne ko sëñ Alsey nee na xamul Yàlla yow la xam. Mu ne ba ngeen fay jóge de ki ngeen bàyyi Alsey la, waaye bu ngeen delloo ki ngeen fekk du Alsey Yàlla la. Léegi loolu nañ ko lijjanti. Ki ngeen fekk du Alsey Yàlla la. Rus na maa xam ne sama jëmm lu ma nëtt may la. Ci Sëriñ Mbàkke nee na bett nañ ko sëñ bi jël ñaar loxee teg ci digg bopp ba nan man nan ci mën ak Alsey Njaay ak boroomam. Daan ne boroomam muy Alsey Njaay wala Alsey Njaay mooy boroomam, ñoom ñaar ko mu ci. Maam Cheikh Ibra Fall mii Borom Tuubaa woo na ko ne mas naa ne ku xam kër Seex am ku ne bëri na ko xam naa ko, mu ne ko laggal ngool ma Ibra Fall. Ba mu àggee noonu baaxoo def di bàgg ak yooyu, jël ab bi muy ñëw daal di jël satala gi jàpp jàpp mbenn mbenn, daal di jël ab junni def ca jiba ja, bàgg wuti ko bàkk wuti ko. Wax nañu bi mu ñëwee mbooloo mi bari na lool, waaye bi mu ne jàkk sëñ bi tànk yi daa damm mënta dox moom maam Cheikh, mu ne groupe moom maam Cheikh Ibra Fall. Dégg nga di raam di raam di raam Ba xaw a sës sëñ bi waaye jegewu ko, daal di génn junni bi moom maam Cheikh, daal di koy yabal teg ko ca basong romb jaan gi, daal di waaye siggiwut xool sëñ bi nag, daal di dellu ginnaaw, daal di sëgg, waaye ba tey siggiwut xool sëñ bi moom maam Cheikh. Sëñ bi daal di jël bant bi newoon ci wetam, bant xat bi, daal di falang junni bi, falang ko ba mu sori, ne ko Ibra Faal baa lay woo lii taxut, baa lay woo lii taxut, baa lay woo lii taxut. Ne ko Yàlla mi kenn sàkk asamaan ak suuf ak li ci diggante bi laa la bëgg a maraleel yéen ñaar ba ngeen di benn, ba ngeen di benn. Maam Cheikh fatta ñaar loxo ci digg boobu naan xéexée doom di kenn ak saa borom neex na, xéexée doom di kenn ak saa borom neex na, xéexée doom di kenn ak saa borom neex na. Dégg nga léegi loolu moom Sëñ Tuubaa la. Fi nga koy sëñ Xawsu Kan mii di bàyyi sëñ Cerno Kan gasaan, waaye sëñ Cheikh mi nga xam ne sëñ taa waxoon ne ko xaws gën gëma suuban Ibra Faal ba mu ko génne yow laa ko sóob, sóobaatuma ca keneen. Ne ko lu waa kër Ibra Faal sañ sa waa kër sañ nañ ko yow sëñ Xawsu Kan. Te moo ne tudd doon Xawsu Kan de, sëñ Xawsu Kan Mor, sëñ Mor Kan la tuddoon. Gis nga moo tax liggéey Sëñ Tuubaa mën na lu ne, dañuy liggéeyal sëñ bi, sëñ bi génn ana xawsu, fekk sëñ Mor Kan la tudd, ana xawsu ma ngi ne tekk, ndax sëñ bi daana jekki-jekki naan ana diw, fekk diw ñëw fa, waaye neex tur diw ñëw, mu ne moom de agsi na ci man lu yàgg te ñëwgut ci yéen ñii. Léeg-léeg sëñ Musaa Jaxate nee na daanañ toog ba yàgg sëñ bi jëlal gaal gi, jëlal gaal gi, te ñun duñ gis gaal, duñ gis gaal noonu, waaye suñuy teggi dañuy maasale barab bi daal toogaat, neex tur ñu ne dijj ak gaal, mu ne moo ne agsi na bu yàgg de moom Sëñ Tuubaa. Daane ana xawsu, ñu ne teg, mu ne xanaa Mor Kan niw fi, mu ne ko Mbàkke maa ngi, mu ne ko yoway xawsu, maqaama maa la ko jox léegi, xam naa danga ko yëgut waaye ñëw na, moo indi xawsu kan gi. Sëñ bi xoolal tab gi, xutbul xawsu.
Sëñ xawsu neewoon na ci baatub xawsu googu, bu saa taxawee dinaa def garab gu sëq dugg biir sawara, lu waaye mën a jafandu sama kaw jafandu ma yóbbu leen àjjana bañ xam ne may xawsu wara.
Kon loolu may Sëñ Tuubaa la. Ba jamono ji am na ñoo xam ne nag fa la ñemale sëñ bi, fekk Sëñ Tuubaa may na ko ab taalib bu yàgg jàll moom yàgg. Sëñ Mor Njaay tàggaar, Baay Mor Njaay tàggaar sa maam toog naag Sëñ Tuubaa, sëñ bi dégg am tëgg. Xam nga sëñ bi nag bu bëggee maye dara baa mu bëgg a wax njariñ dalay laaj. Sëñ Tuubaa laaj ñi mu laaj du laaju ñàkk xam, laaju bëgg laa dimbali la. Léeg-léeg man nangam nu ngeen ko déggee, fekk yow la bëgg a dimbali. Baa ku mel ne sëñ Mut Jaw Paxa nga xam ne daa xam na ne Sëñ Tuubaa waxtu waxee njariñ feeñ, ndax waxam ju nekk njariñ la, moo tax waxtu ñëwee da koy wax loo. Moom sëñ Ahmadu Jaw Paxa mas naa ñëw sëñ bi ànd ak gëtt gi siyaar sëñ bi, maa ngi ñëw ci sëñ Mor Njaay tàggaar, wane nag Sëñ Tuubaa yii nu koy tënk néew ca, yow mi koy tënk ba joxo ko, jox la ko taalibeem bu yàgg ba dem moom amut barab moom sëñ bi. Sëñ Mut Jaw ànd ak mbooloo mi gëtt gi di siyaar si ko baax riir mi, Sëñ Tuubaa dégg ne ala loolu yëngu, ndaw génn xam ne sëñ Mut Jaw daal di daw si na ko Mbàkke sëñ Mut Jaw la, sëñ bi mooñ, ndax xam na ne bu ñëwee dana wax maam dana ko wax lool. Bi sëñ Mut Jaw ñëwee daal di toog, daal di bóof, daal di jox addiya toog, sëñ bi ne tekk mooy tekk rek ba yàgg mari ming nii nii ne ko waa Mbàkke ñun ñi la topp bu ñu la waroon nag, bu ñu xëyoon xëy war la rek nooy def, gis nga bu ñu la waroon maanaam mbooloo mi ak xiiwal bu ñu xëyoon xëy teggale rek ñu ànd ak mbooloo mi bàyyi la fi yow rek nga wéet nooy def. Su ne ko Mut Jaw day bu boobaa day mel na ku wacc am waccu fee am waccu, nee na ak ganaar ñëw ne ko cof dem ak moom, ndax borom waccu ma dana xiif ba xelam dem ca la ganaar ga cof moo koy dabi, mu ne ko noonu la, noonu lay mel ak man, noonu lay mel ak man li ma leen yóbbu dara safu ko moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Mut Jaw gis nga ni mu wax la wax, sëñ Mut Jaw tàggaat sëñ taa déggam tëgg daane loolu mu xam na ko di, waaye am na lu mu bëgg a xam le, xam na lépp moom Sëñ Tuubaa. Sëñ Mor Njaay tàggaat ne ko Mbàkke de ñooñee dañoo daje di làmb bëre di xaar nag kuy ub làmb ja, sëñ bi ne dënn yëg boppam yëg màggam, daane yowmal qiyaam day buñ ci àggee ca péncum seen borom ma am na kuy ub làmb jooja moom, làmb bi seen borom ja am na kuy ub, xam naa sam xel dem na yar ci sëñ bi. Daane Mor Njaay koo ko teg, mu ne ko yow, mu ne ko rafaatale naa la ko. Sëñ Mor Njaay tàggaar fi ne mooy ub làmb, da ngay dégg maam Cheikh naan lambi Yàlla ajuma la tëgg xumb gaaw tas dibéer. Daan ne doom du ma laaj ki daan, ñu ne ko faal ki daan mooy duy teggin, waaye ba làmb nga tas Yàlla woonu ma gërëm yetti yoon.
Yonent bi woo ma gërëm ñetti yoon, sama sang moo sëñ Bamba woo ma gërëm ñetti yoon. Doom booba ca keroog laa raw ñëpp. Maa Ibra Faal. Sëñ Amsatu Jaxate mii, sëñ Saliou mii ma ko nettali. Sëñ daane ko Amsatu, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maqaam moom mi nuy wooy mooy Xaadimu Rasuul, mu ne ko may naa la ko. Waaw, moo tax sëñ Amsatu bokk na ci lim daan signé Hamsatul Xaddim la daan signé, bokk na ci mujj gi. Ndax bis sëñ Saliou mii moo nee na ma bis daa am koo xam ne ab kiyam la, koo xam ne rek mbokkam la, dugg ci néeg bi rek fekk ab jarbaatam bu jigéen toog, mu bëgg lu ko neex, mooy naan mooy lim naan murid bi sax xamul seen bopp, bëgg lu ko neex tax na mu ne ko Sayyidu Suhadaa, na ko sang bëgg na ko sangum ñi dee ci xare. Waaye sëñ Jaxate nga yaakaar ne day xuggale ko naan ko waaw man déedéet, daa jug tàng jër na ko bul ma ko waxati de, bul ma waxati Sayyidu Suhadaa, du ma ko ne ko koo kii nga may tëkkaleel bi may doog a tàmbali bu liggéey la ma sëñ Bamba jox dara jaam ma yeew ko sa ndigg tàmbalee ko, ne ko Hamsatul Xaddim laa, Hamsatul Xaddim laa. Te loolu boo ko waxee tey ñu naan luy looloo Hamsatul Xaddim laa. Dégg nga sëñ Amsatu maam Cerno nga xam ne fii la feeñee ci sëñ Amsatu Jaxate gii, bis ñëw na ci sëñ Tuubaa ci maam Cerno ci sëñ Amsatu Jaxate ne ko damaa bëgg nga wax ma ci sëñ Tuubaa lu mu la wax du la yéem baa ma xam ci dara. Sëñ Amsatu Jaxate ne ko bis day toog na ma di waxtaan ba yàgg, mu ne ma Hamsatu fii ma toll ci seen borom man sëñ Tuubaa wëlliw ya mooy bu ci génn kenn ñu njëkkoon yonent yaa xutba ku ma ci bëggoon a fekk si waat fii ci daraja, nee na doxub 500,000 xarnu la taxul nga fekk, nee na taxul nga fekk ma fi. Nee na ba mu waxee loolu sëñ Amsatu maam Cerno daanu, mu ne ko looy daanu lii rek, ne ko ba ma ko waxee la ma ko may, ne ko fii nii may waxee yow man Amsatu Jaxate maa fi toll nii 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 tembe,